Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Babacar Mbaye.
Babacar Mbaye. Babacar Mbaye, nan nga gisee démb yenn ci koñ yi xale yi génn di manifester wu contre le couvre-feu?
Ah, je me dis que peut-être dañoo xamul ampleur bi corona bi am rek, mais buñ ko xamoon, je me dis que ni dinañ def leneen lu dul génn di manifester wu, di jéem a jàkkaarloo policiers yi wala yeneen, parce que boo xoolee affaire bi ni mu doon rayee bu njëkk, rayee teew ko léegi, parce que léegi da ngay toog ay 5 décès, 4 décès, ñu ngi koy am par jour, ba pare affaire bi gën a yokku. Te je me dis que ni deuxième vague bi, ñun ñoo war a aar suñu bopp, aar ñi ñu jegeel, aar tamit ñi nekk ci kër yi, parce que ñun jeunes yi ñooy génn te ñun ñoo mën a jël lépp indiwaat ko ci biir kër yi. Kon war nañu mën a sóoraale la.
Waaye Yaakaaroon na tamit frustration lu jur ñu jël ñu waroon jël étendre sur l'ensemble du territoire national, ñu seppi ñaari région, Dakar, Thiès rek def ko couvre-feu.
Non, parce que moom bu demee ba seppi deux régions yooyu, ça veut dire que ni foofu la ëppee taux bi, parce que boo xoolee Dakar bu ñuy def ñu na dem ba am 50 wala 60 %. Thiès tamit muy commencé am benn pourcentage bu am doole ci corona bi. Donc je me dis que ni il est temps ñu jéem a xool nu ñuy def ces deux régions pour ampleur ma leen, parce que boo xoolee mooy ñaari régions yi nit ñi gën di dugg, di gën di dem. Kon c'est normal à ce que ñu jël def fa couvre-feu 21 heures.
Est-ce que couvre-feu bi tamit am na sens, sachant que bëccëgment bi regroupement yi bëri na?
Waaw.
Les mesures barrières ne sont pas respectées.
Waaw, boo xoolee moom couvre-feu bi, benn instant li tax jeunes yi révolté, parce que amul benn sens benn instant, parce que boo xoolee 21 heures bi, le matin la nit ñi di gën a mën a rassembler wu. Ba pare da ngay dox ci ville yi, di dem yenn lieux yi, doo gis kenn ku takk masque, te nit ñi respecté wuñ dara loo xam ne nii mooy lay aar sa bopp, aar ñi nga dendeel. Te je me dis comme 21 heures bi bu ñu defee couvre-feu, jeunes yi dañuy révolté wu ci loolu noonu, parce que tey boo duggee ci tataay mu ngi fees. Yaa ngi dem ci marché yi fekk grand place yi ñëpp. Kon donc buñ respecté wu loolu, bu ñu nee jeunes yi tëddi leen 21 heures, des fois tamit dinañ révolté wu ak frustration boobu noonu. Loolu moo tax quoi.
Jërëjëf.
Ok.
Ousseynou.
Ousseynou, nan nga gisee démb manifestation yi xale yi génnoon ci tali bi?
Waaw, man moom dafa fekk ma tëdd moom vraiment, mais loolu moom ñaawlu nañ ko daal, rafetul, rafetul. Xam nga loolu si image yu Sénégal sax, xam nga bu ñu demee ba kilifa diine yi ñi nga xam ne nee nañ tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi, xam nga seeni maam lañ yaakaar daal, ñu si bëri si ñun loolu yaakaar maanaam rafetul daal, ndax ñoom def nañ ay sorties, plusieurs sorties sax, xam nga takk ay masque, xam nga rafetlu maanaam masque yi ñuy takk, ñaawlu tamit manifestation yi booy di def.
Yaakaaroon na tamit frustration lu jur lu tax ñu seppi Dakar ak Thiès rek.
Waaw, loolu la jur kañ, loolu la jur benn instant. Waaw, loolu benn instant loolu la jur, parce que tamit booy xool tamit côté bi, ñaari côté yooyu tamit fa la affaire bi ëppee tamit. Comprendre nga? Benn instant mag yi foofu ñun dañuy rafetlu taxawaayam ci côté boobu daal, comprendre nga? Dañuy rafet.
Est-ce que yow yaakaar nga couvre-feu bi am na sens instant bi, parce que manifeste kii yi journée bi si la?
Waaw, couvre-feu yi moom wax dëgg Yàlla, fekkee dëgg rek laay wax. Bu dee affaire de ay 12 jours, affaire yooyu, man pour man amul sens. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee dëgg rek moo tax may wax, amul sens daal, comprendre nga? Ndax boo xoolee ñi ngi si période seddaay. Démb rek maa ngi koy waxtaan ak gars yi, ñu ngi si période seddaay. Nit ñi, waaw, ñun dañuy teel a tëdd, kon foofu rassemblement amul daal. Comprendre nga?
Est-ce que tamit du xew yeeg yu bees yooyu amoon?
Waaw, yooyu ñun si watu wàllu oto yi lañ war a wax. Comprendre nga? Nii muy surcharge yi muy def ak xew yeeg affaire yooyu, mais ay couvre-feu moom loolu deuxième la quoi. Wax dëgg Yàlla.
Kon xale yi moom nañ bàyyi.
Waaw, nañ bàyyi, loolu du yoon, mais benn instant tamit comme li nga wax léegi, booy dañ frustré wu, xam nga. Loolu moo tax tamit lii am, comprendre nga? Ba pare ñu bëri seen i business peut-être guddi gi lañ koy lijjanti, xam nga li ñu si bëri seen liggéey guddi gi lay dox, comprendre nga? Ci am-am bu sell tamit quoi, mais ñu si bëri guddi gi lay dox, xam nga benn instant da ngay handicap ñenn ñi, comprendre nga? Maanaam yow yaa ngi xaar ba ay 22 heures, xam nga jour bi ñu koy wax, yaa ngi xaar ba ay 22 heures, jékki-jékki rek def sa benn sortie wax, comprendre nga? Da nga bett ñu bari tamit quoi, comprendre nga? Loolu lay jur daal.
Jërëjëf, merci.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Assane laa tudd.
Assane.
Waaw.
Assane, nan nga gisee démb xale yi wàcc si tali bi?
Non, loolu moom baaxul quoi, parce que couvre bi quoi day yàq liggéey bi quoi. Gis nga dem 20 heures la wàcc quoi, ma bàyyi sama liggéey bi quoi wàcc, te xam nga loolu quoi rafetul quoi. Couvre quoi day yàq liggéey bi quoi.
Day yàq liggéey bi.
Loolu baaxul quoi, couvre bu mënul ñàkk moom quoi mun na ñàkk quoi.
Kon nga gis nga ne couvre-feu bi waroon na mën a ñàkk.
Non, couvre moom mun na ñàkk quoi, parce que day yàq liggéey bi quoi. Ah, man dem arrangé moom quoi, to gënalu ma quoi.
Donc yow xale yi lu ñu def dañ ci ànd?
Non, loolu moom ànd na ci quoi.
Ànd nga ci?
Waaw.
Bu ñu wàcc si tali bi?
Waaw.
Ah.
Bu baax la.
Dëgg la.
Loolu moom ànd na ci bu baax a baax. Bu mënoo ñàkk moom quoi mu baax quoi, couvre bi quoi.
Yow gis nga ne day yàq liggéey.
Non, couvre moom day yàq liggéey mu quoi vraiment.
Waaw, jërëjëf Assane.
Day yàq liggéey bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ok, waaw.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tur bi naka la?
Mamadou Sy.
Mohamed Sy. Nan nga gisee démb xale yi wàcc ci tali bi di manifester wu ak couvre-feu bi ñu jël?
Xam nga couvre-feu bi day yàq liggéey nit ñi instant yi.
Dëgg la.
Boo gisee xale yi muy manifester, xam na affaire bi lu mu passé, lu mu doon quoi.
Dëgg la.
Dafa yàq liggéey yu bari bari bari. Dafa yàq liggéeykat yi, jaaykat yi yëpp, affaire bi day daan carrément.
Yow ànd nga ci xale yi?
Man kay ànd naa si xale yi. Waaw.
Est-ce que tamit du frustration, maanaam dañoo mer le fait que ñu jël Dakar ak Thiès kese?
Ah, mun na nekk loolu. Mun na nekk comme lu mu xaaj dëkk bi. Loolu moo tax mu mere. Nguur bi jëlal na dogal pour nit ñi yëpp dugg. Mais heure bu muy joxe, heure bi dafa xat.
21 heures bi baaxul.
21 heures bi dafa xat.
Dafa xat, dëgg la.
Xam nga embouteillage bi dafa bari.
Dëgg la, dëgg la.
Boo jëlee oto, oto mënul naaw.
Dëgg la.
Dox rek lay def.
Dëgg la.
Mënul romb keneen. Loolu moo tax Da war a puusaat ba 23 heures wala minuit.
Dañoo war a puusaat heure bi ndax.
Minuit ba 6 heures du matin baax na.
Baax na.
Waaw.
Incha Allah dinañu dégg.
Merci, merci.
Jërëjëf.
Omar Cissé.
Omar Cissé.
Waaw.
Nan nga gisee démb xale yi wàcc ci tali bi di manifester wu contre couvre-feu bi ñu déclaré démb?
Bon, ni ma ci gisee moom, loi dañ ko war a respecter. Voilà, bu ñu interdit dara, dañ ko war a respecter quoi. Ndax bon, nit ñi sonn nañ ci couvre-feu yi. Xam nga ñun africains yi bon, amuñu moyen. Voilà, bu ñu liggéeyul te duñu dund. Léegi nag bon, xam naa ne xale yi looloo tax dañu mer. Te lu tax aussi Dakar rek Thiès?
Waaw, de frustration.
Waaw, frustration, voilà. Lu tax Dakar rek Thiès? Xëy na beneen yeneen région aussi am na, bari na, mais peut-être test bi
Gisoo tamit si Dakar ak Thiès la gën a bëree moo tax ñu
Waaw, mais peut-être test bi aussi. Voilà, peut-être fii lañ gën a am def test. Moo tax moo gën a bari. Man waa Casamance la. Mais xam naa ne foofu tamit, xëy na foofu tamit am na, mais ñii def test bariwut. Voilà, Dakar xëy na Dakar, Thiès, Mbour moo gën a bari quoi.
Couvre-feu am na solo instant bi nii, jamono bu ñu toll nii, surtout 21 heures. Est-ce que am na sens?
Mais man non, gisuma ko ci sens. Parce que couvre-feu dans la journée, instant nii ñu ngi fii.
Waaw.
Voilà, man soluma masque.
Solo masque.
Solo masque kay, solo masque, mais dans la journée ñëpp ñu ngi génn. Voilà, ñu ngi fréquenté. Ñu ngi liggéey. Voilà, man xam naa ne contact bi dans la journée moo gën a bari ci guddi.
Ci guddi si.
Voilà, amul sens.
Amul sens.
Non, man pour man daal ci guddi amul sens. Bu doon amoon nañ moyen. Voilà, mënoon nañ tëj comme en Europe lu ñuy defoon. Voilà, quelques mois. Voilà, ñu jox ñu ñuy lekk ak lu ñuy kii ba kii, mais dans la journée ci guddi tëju amul benn sens. Da ngay xool à partir de léegi affaire bi day gën a yàqu sax, du wàññi, du tax muy wàññeeku. Non, amul benn sens ba ci couvre-feu ci guddi moom amul benn sens.
Ah, merci, jërëjëf.
Waaw.
Salaamaaleykum sëñ bi. Tur bi naka la?
Waaleykum salaam. Serigne Modou Seck.
Serigne Modou Sène.
Seck, Seck.
Seck, nan nga dundee couvre-feu démb bi?
Non, couvre-feu bi moom, man wax dëgg Yàlla maa ngi woon sama kër, mais seetaan naa ci télé bi ak instant yoo xam ne mënoon naa ñàkk. Parce que yii yëpp boo ko gisee, suñu président fi mu teg tànkam, mën naa ne xamu ko su ma ko sañee wax. Ndax ñun mënuñoo nekk Sénégal, ñu bëri dañuy daw dépense loo xam ne si bu ñu xëy ci li ñuy wàccaale moom la ñuy dépensé. Am ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Tey jii boo ne leen couvre-feu dafa am, bu fekkoon ne da koo wax avant ay quelques jours, nit ñi mën nañ koo appliquer. Mais mënoo tëb tëb rek ni suba couvre-feu am na. Am na ñoo xam si banlieue la ñuy ñibbi. Diggante ville ba banlieue, oto bu ñëwee 19 heures mënul tourné waat di yóbbuwaat nit ñi encore. Te kon président de la République dafa war a respecter Sénégalais yi. Sénégalais yi dëgëruñu bopp, mais ça dépend ci ni ngay communiquer ak ñoom. Yaa ngi comprendre? Parce que tey man mënumaa nekk Sénégal, nga jiite ñu sunum réew, lu France def nga xëy def ko, loolu c'est pas normal.
Léegi wàcc bu xale yi wàcc si terrain bi noonu, c'est normal?
Non, loolu moom man rafetlu ma ko, ndax man du ma ko def. Rafetlu ma ko te du ma ci encouragé kenn ku koy def tamit. Maa ngi lay ñaan nga bàyyi ko. Xam ni comme que suñu président la ñoo fal. Bu nee nañ def lii, nañ ci ànd ak moom. Mais tamit dogal bala mu ko jël, dafa war a waxtaan ak population Sénégal, ñi mu ci war a waxal ñëpp, mu doon di appliquer dogal bi.
Est-ce que du frustration la jur moo tax xale yi wàcc?
Waaw, loolu la. Ñëpp xam nañ ne noonu la demee, parce que yow mënoo xëy xëy ren nit ko fa suba suba 20 heures. Loolu dafa xaw a doy waar daal ci gis-gis. Mais bu fekkoonte ne waajoon na ko avant, kon du demee nii amaana. 2 jours avant mu koy def, kon du demee nii amaana. Ñëpp danañ xam ni lii am na.
Comme na mu ko defee woon bu njëkk, ndax bu njëkk avant nit ñi di génn, dem nañ ba sonn ba sonn doo di génn. Waaw, mais comme que bu ko defee woon noonu tamit mën naa mu demee noonu, mais comme ko defee woon noonu tamit moo tax xale yi génn ci tali bi. Waaw, noonu laa ko mën a jàppee daal.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Ah, maa ngi si jàmm.
Tur bi naka la?
Man Alpha la.
Alpha, démb noo dundee xale yi ñu xamee dañoo wàccoon si tali bi di manifester wu?
Ah, démb man si ñi wàccoon si laa bokk.
Si nga bokk?
Waaw.
Li nga def noonu, c'est normal ou pas?
Ah, man de si man moom c'est normal moom.
Lu tax?
Ah, man dama bëgg a xam, li ma bëgg a xam mooy ba xam feebar bi guddi lay dox. Ba pare li ma si metti mooy da ngay gis ay oto yu tooy di jaar si autoroute bi fële Yoff Tongoor. Foofu laa dëkk, fa laa wàccoon. Oto yu tooy di daw te kenn du leen arrêté, ba pare nee nañ couvre-feu.
Kon man su ma déggee say wax, frustration moo tax ngeen wàccoon démb si tali.
Moo tax ñu wàcc, dañ taxaw suñ kaw terrasse yi gis oto yi di daw te kenn teewu leen.
Dëgg la.
Loo tax ñu wàcc.
Loolu moo tax ngeen wàcc.
Waaw.
Mais xam ngeen li ngeen def du yoon, parce que président su jëlee ndogal, ñëpp si war a tënk.
Waaw, loolu dëgg la, mais ndogal gi mu jël moo dul yoon quoi. Man ni ma gisee ma ko noo xamante ni yoon la de, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que damay laaj ma xam feebar guddi lay dox.
Guddi lay dox wala bëccëg lay dox.
Waaw.
Mais ñoom ñi ne xamee ñoo nekk ci kaw, suñu demee ba jël benn affaire kay xam nañu affaire bi fu mu toll. Yéen, est-ce que comprendre nga degré feebar bi fu mu toll?
Ah, maa ngi koy dégg de.
Gëm nga ko yow?
Man gëwuma ko.
Sa gëmoo ko?
Gëwuma ko, aw ma preuve yu leer.
Kon tey di nga wàccaat ci tali bi?
Waaw, incha Allah.
Ah.
Waaw.
Nekkoo ci yoon de.
Waaw. Ñoom tam nekkuñ si yoon de.
Ah.
Waaw.
Loolu nga gis yow?
Waaw, loolu laa gis.
Rafet na, Alpha.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.